Ayca mbokk yi, bàyyiwu ngi nax jàmm. Xibaar yi nag dañu koy doo rek la nga xamante ni si amoon na fële ca Joal Fadiouth, muy xale bu jigéen bu amoon 9 ans te maître coranique bi violé woon ko. Naka noonu nag mu jële woon ca ëmb, ñëpp daal di dax seen gémmiñ, daal di ne xale bu toll nii naka la ko nit mën a tiimee di ko sàkku ba mu cay jëlee ëmb, ndax dina ko supporter mu dit. Naka noonee nag ñii di kii di directrice de l'équité et de l'égalité du genre au ministère de la Femme et de la Famille ak waa protection de l'enfant dem nag foofee ca Joal, daal di xool situation ba nu mu demee, daal di nemmeeku jiit xale boobee. La ñu fa jëlee nag mooy déjà xale bi amul 9 ans comme ni ko média yi di waxee, mais mu ngi toll ci 13 ans. Te nag kii di directrice ba nee na nag 8 ans ak 13 ans moo ca yam. Xale ba jamono ji l'école la ko waroon a fekk muy jàng, ndax nag ci scolarisation la toll. Nee na nag la leen fa yóbbu woon mooy nemmeeku ko, jàppale ko it financièrement ak matériellement, ndax xale boobee soxla na ko. Digalu ko ministre Maïmouna Dièye nag la ñu fa demee, ndax situation yu ni mel nag nee na xale yi koy dund dañuy soxla li nga xamante ni si mooy ndimbal ak aide psychologique, parce que nag bu moytuwul rek mën na yàq li nga xamante ni si mooy seeni àdduna, ndax dafay wàcc ay séquelles ci seen mémoire. Mu sax nag ba ñu demee foofee noonu di jàppale ji xale boobee nga xamante ni si loolee daloon na ko, fekk nañ fa beneen cas bu ni mel la, cas bu viol bu ni mel la. Loolee nag ab ku nga xamante ni si déficiente mentale la dal nag, maanaam ku nga xamante ni si xel ma matul, moom la ñu fa violé. Ginnaaw nag ba ñu leen koy signalé, ñoom ñooñee daal di nañ fay jaar, daal di koy seet, daal di koy defal aussi tamit la ñu defal xale bële ci wàllum aide financier ak psychologique. Que di madame Guèye, di directrice de l'équité et de l'égalité du genre au ministère de la Femme et de la Famille, di gën di ñaax ñi nga xamante ni si ñooy famille yi ngir ñu gën a góorgóorlu si wàllum éducation ak ci wàllum li nga xamante ni si mooy bàyyi xel njaboot gi, ñu gën leen a sóoraale, parce que kat àdduna dafa tëradi. Ñun woo xale yi nag di leen nemmeeku, di leen déglu, waaye it di leen jàngal. Bu ñu gisee danger ñu bañ koo tabutiser. La xewoon fële ca Joal Fadiouth nag, Kolda la ñu jëm. Tuuxi duna bu rëy daal di fay am nag. La fa xew nag mooy ab ancien ambulancier bu ñu naan MC, âgé de 60 ans, toll ci 60 at, moo jamate jabar ja nag ay jam yu bare bare, ba pare nag daal di retourner bëgg xaru. Nag ca Médina Chérif ca Kolda la xewee. Couple boobee nag nee nañu def nañu 25 ans de mariage, daal di am juróom benni bant. Ñoom nag dañoo demoon ba li nga xamante ni si mooy seen diggante rataxatul woon na. Am nañ sax nag ay yu écho yuy wax ci suuf que ni dañoo bëggoon a divorcer. Ndaw sa dafa ñaanoon baat. Kii di ku góor ki it demoon na ca kër ndaw sa la veille di boole ji nag ñooñee parent ndaw si, daal nekkoon nañu xaar ba suba ñu gën a mën a régler li nga xamante ni si mooy conflit bi. Loolee la Seneweb bind ca article ba. Naka noonee nag waaja daal di jël nag ay paaka, daal di jéem a fajal boppam. Seen benn dëkkandoo nag moo leen dégg, daal di daw si wàllu leen, daal di woo ambulance ñu rawale leen. Jamono ji ñoom ñax ñëpp nag ñu nga ca l'hôpital la. Fële nag ca Caaroy gaar yi te musiba mbaba kumba, ab benn ndaw bu jigéen moo def malaise génn àdduna. Moom nag ca ab baptême la demoon toog, naka mu toog noonee daal ca la def malaise ba ñàkk fa ba kanam ma. Famem nag ñëpp daal di jaaxle, ndax kat moom xew la leen tàggu, ñu jékki-jékki woo leen, annoncé leen akub décès, te bu muy génn dara jotu ko woon na. Ñi di waa Sonatel nag ak FD Sud de Fonds de développement du service universel des télécommunications daal di amal nag ab convention. Boobee engagement nag la ñu ci jublu mooy garantir disponibilité ak accessibilité des services de télécommunication dans les zones enclavées. Seen objectif nekk 1550 sites ngir fournir des services de téléphonie et de connectivité. Maanaam daal la ñu bëgg mooy zone ya nga xamante ni si dañu reculer loolee loolu ci réew mi ba duñu am li nga xamante ni si mooy connexion bu normal, amaana sax duñu ko am wala duñu am réseau bu normal, ñu daal di fay yóbbu ay sites yu nga xamante ni si da leen di fournir ay services de téléphonie, maanaam da leen di fournir ay connexion, daañu mën a utiliser li nga xamante ni si mooy 4G. Di madame Fatou Diop Blondin, di coordonnatrice du FD Sud, di dëggal ni que projet bi dina gën a tax 492 localités mën a connecté wu si li nga xamante ni si mooy 4G boobee ma wax léegi, ñu wàññi tamit li nga xamante ni si mooy fracture numérique bi lee. Fii nag ci Thiès kaay, la fa xew mooy préfet bi di Mame Less Kabou daal di suspendre li nga xam ne mooy nawetaan yi ci département Thiès bi yëpp. La tax nag préfet daal di def loolu yëpp mooy nag ni nee na heure bu nawetaan amee rek dañuy seetlu que ni dina am destruction des biens publics, dina am li nga xamante ni si mooy violence, trouble à l'ordre public ak yu ni mel la.
Li nga xamante ni si mooy ay agression ci wàllu quartier boobee nga xamante ni si ñooy dend ak stade yi. Moom nag Mame Less Cabou gisul beneen solution lu dul ajandi navétane yi rek ba jamono neex, ndax kat navétane yi lu dul source de violence jamono ji du ko indi. Li nag fële ca Espagne la xewee, di biti réew. Benn ci suñuy doomi réew daal di fay dee nag ginnaaw bi nga xamante ne si doon na daw policier yi ba dugg ci fleuve ba. Tolloon nag ci 43 ans, doon wuyoo Momar Bakhoum, doon nekkoon marchand ambulant. Moom nag mu doon daw ñi nga xamante ne si mooy policier yi, ginnaaw bi mu leen séenee doon rawale li nga xam ne moo di marchandise, mu daal di dugg ca fleuve ba nag, ndekete yoo mënul fëy. Naka noone nag ca la ñàkkee li nga xamante ne si mooy bakkanam par noyade. Bu ñu jógandee ci loolee nag, Daaru Muxti nag ñu rayoon fa ki di Moustapha May Fall, ab boucher, en 2020 la loolee xewoon. Jàpp nañ nag jamono ji ki defoon jéye joojee. Moom nag mu tudd Bassirou Ka, daw na nag lu ëpp 4 ans. Ni ki ren ji nii nag ci 30 décembre bi nii la ñu ko jàppee fii ci Thiès. Moom nag la leen jotale woon, bu ñu fàttali tuuti, dañu demoon seetaani ab match, ñu am fa ay divergence, daal di fay xaw a coowoo ba gars yi daal di séparé. Kii nag di Bassirou Ka daal di piégé kii di Moustapha Fall, daal ni ko nañu beru côté bale na le. Ba ñu beroo nag, ndeke kii di Bassirou Ka dafa yoroon li nga xam ne mooy ab kub-kub, mu daal di koy rendi moom moomee di Moustapha Fall. Ñëpp nag daal di nakarlu lu ni mel. Moom moomee nag di Bassirou Fall daal di dawoon. Ba mu daweeg léegi nag ëpp na 4 ans, mais nag bi mu ñëwee nag lañu ko daal di jàpp fii ci Thiès kaay. Bu ñu desandee ci xibaar yi nag ba tey, fële ca Yëmbax Nord la xewee. Waa Seneweb nag di ñu xamal ni que ku ñu naan FA Seck doon dindi ay ñax ci alentour yi nga xamante ni si mooy këram, mu fekk fa nag ab bébé bu ñu abandonné, ab liir buy dund la fa fekk. Ginnaaw nag tiitange ga mu àndal ak jaxasoo ga, bu mu reprendre ay esprit, mu daal di jël xale boobee nag daal di ko yóbbu ca maternité de Yëmbal. Xale ba nag, ginnaaw ba ko ñooñee saytoo, nee nañu gisuñu ci moom benn xoosu xoosu. Si lañu woon nag waa police. Ba jamono ji nag waa police jël nañ ay agent daal di leen def ci enquête bi ngir ñu leeral mbir yi, kan moo fa wàcc xale boobee ak yëf ya nu mu demee. Jamono ji nag xale ba daal dinañ koy jël yóbbu ko fële ca action éducative en milieu ouvert di AEMO Kër Massar. Tongor nag lañu violé kii di MC, di étudiante toll ci 22 ans. Moom daal ci yoon bi mu doon ñibbee nag, ginnaaw bi nga xamante ni si dem na féete Noël bi ba pare, la taseek ab pêcheur bu ñu naan Abbé Bari. Moom nag Abbé Bari mu invité ko ci ab chambre bu nga xamante ni si moom ak ay moroomu pêcheur am ñoo fa nekk. Ndaw si daal di accepté, daal di dem. Ginnaaw noonu nag ba étudiante bi demee, ñu jox ko fa vodka mu naan. Ba yëf yi defee effet nag, pêcheur bi ko invité woon daal di yëkkati ab paaka, daal di menacé xarit yi ne leen nañu génn. Bi ñu génnee nag, ca la daal di violé kii di xale boobee di étudiante bi toll ci 22 ans. Naka noonee nag dañu jékki-jékki rek dégg xale ba yuuxu di génn daw ak nako ndeyam juree ca mbeddu Yoff Tongoor ya. Ñooñee nag di dëkkandoo ya ñoo woo ña nga xamante ni si ñooy waa gendarmerie. Bi ñu nag defee li nga xamante ni si mooy interroger xale bi, xale bi nag daal di wax ni que dañ ko violé. Ba ñu defee foofee descente sax, moom moomee di pêcheur ba nag fekk nañ ko mu yox la nga xamante ni si it yoon da koy tere, muy ay volé. Yan nag la enquête ba génne mooy xale ba tamit elle n'était pas vierge, maanaam nekkul woon ko jànkit, n'empêche viol am na fa. Mbokk yi nag, lii la leen indiloon ci ay xibaar ni ku tey. Xanaa ñu leen ñaanal kendaluk jàmm ba ëllëg rek. Ayca sama gars yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, ku ci nekk ci turam ak santam, di leen ñaanal ngeen yeewu jàmm. J'espère que vous êtes bien réveillés, mes très chers. Tey nag sama gars yi, comme ni ñu koy defee rek après chaque revue de presse, dañu leen daal di indil li nga xamante ni si mooy ab sujet bu ama ama am solo. Tey nag li ma leen indil muy cadre viol yi nga xamante ni si nii c'est très nombreux, cas yi bari na loolee loolee ci réew mi. Mbokki internet yi, ma leen di laaj seen xalaat ci commentaire yi. Yéen lan ngeen foog ni tey jii ni moom mooy indi li nga xam ne mooy viol yooyee ñu nemmeeku ni bari na lool ci réew mi? Mbokki internet yi, jamono ji viol yi kenn muccatu ci, du xale yi, du ñi nga xamante ne si dañu tàggoog seen sago, du xale yu góor yi. Góor yi sax instant yi ñu ngi nekk di subir li nga xamante ne si mooy ay viol. Da ngay dégg papa violé na doom, yaay def na lii doom, maara day taali. Doo xam sax en fait yëf yi fu mu jugee, lan moo koy indi, lan moo waral li nga xamante ne si mooy tentation boobile.
En plus, mes chers, Sénégal dañu taboutiser li nga xamante ne si moo di viol. Da ngay gis famille bu nga xamante ne si ab cousin moo violé cousine am, ñu daal di nës nësal, daal ne bu yëf yi jëm kaw, bu yëf yi def lii, ndax kat day tasuk famille, day tasuk mbokk, day indi ay fiwalo wala nangam ak sàngam. Am maslaxa bu baree bari nemmeeku nañ ko nag ci réew mi, mbokk internet yi. Maslaha boobu nag, est-ce que yoon la en fait? Parce que tamit c'est très bien de préserver li nga xamante ne si mooy les liens familiaux wala les rapports de bon voisinage, mais est-ce que tamit au détriment de li nga xamante ne si mooy injustice? Parce que xale tey jii bu ñu ko violé, dañ ko war a faj, dañu war a faj métitu xol boobee. Te nañu koy fajee mooy ñu jàpp bureau ba, daal di koy yóbbu ca kaso ba, ba keneen du oser def li nga xamante ni si moom la kookee ñu jàpp daal di def. Mbokk internet yi, gis nañ fi aussi ñi nga xamante ne si ñooy féministe yi bëggoon xeex, génn def li nga xamante ne si mooy ay taatineen ci mbedd yi. Loolee ci 31 décembre bi la woon am. Ñoom nag la ñu ci jublu woon mooy xeex viol yii, xeex li nga xamante ne si mooy loi bi ni mu nooyee ci wàllum viol. Ñoom dañu bëggoon génn en masse ngir ñu xam ni que yëf yi naqari na leen, ngir ñi nga xamante ne si ñoo yor justice, muy état di gouvernement bi, ñu jël ay mesures yu gën a sévères ci wàllum viol. Parce que tamit c'est pas normal ñuy violer comme ça, di ci génn comme ça nii, sans rien, sans séquelle. Te pourtant xale ba nga violé am na ay traumatisme, amaana mën na cee jëlee li nga xamante ni si mooy manque de plaisir sexuel, mën na cee jëlee ragal góor ba faaw, mën na cee jëlee bañ a amati bànneex. Te pourtant yow da nga koy violer, après nga génn comme ça nii, dara la ci fekk un an, 2 ans après ñu libéré la, def génn nga am avocat, dugg na fii, génn na fii. Est-ce que tamit yoon, est-ce que tamit jotul ñu toog gën a waxtaanee li nga xamante ni si, mbokki internet yi, mooy viol yooyee, ñu gën a toog waxtaanee li nga xam ne si mooy cause bi, lan moo koy indi en fait? Lan moo tax nit di tëb tëb rek ne ah, xaaral ma dem def lii? Bon la en fait, wala éducation la, wala lan la? Parce que tamit am na ñu naan waaw, xale yi la, ñoom ñoo lay provoquer, ñoom ñoo lay def lii, parce que da ngay gis xale bu ndaw amagoo sax 5 ans, ñu lay solal ay yëre yu sexy wala nangam ak sangam. Est-ce que tamit matati góor wax na tollu foofee, mbokki internet yi? Est-ce que tamit ñi nga xamante ni si ñooy parents yi duñ gën a mën a attentive, duñu gën a mën a déglu comme ni ko directrice bi waxee rek? Est-ce que duñ gën a góorgóorlu si li nga xamante ni si mooy wàllum éducation bi? Éducation nag dafa ànd ak li nga xamante ni si, mbokki internet yi, mooy communication. Communication boobu nag dañu koy def sans tabou, parce que vous êtes parents et enfants, kon waru leen am lu nga xamante ni si moom ngeen koy nëbboo. Jàpp naa ne que nag enfant tey jii mu dem ca école ba, ñu def ko fa dara, war a mën a ñëw daal di aviser li nga xamante ni si mooy ay parents am. Loolu rek moo la si mën a muccal. Yàggul dara la ñu fi gis ab xale bu nga xamante ni si nii pendant presque 7 ans ay gars ñu ngi ko doon violé, ñemewu koo wax fenn fenn fenn. Amaana jour bi ñu ko yëgee la tantam daal di saisir justice pour que yoon daal di def liggéeyam. Kon tey ji tante jooju xanaa bu ko teeloon a yëg, yoon dina def liggéeyam bu yàgg yàgg, te xale boobu dinañ ko sauver. Imaginez 7 ans ñu lay def ay viol répétitif ci ñaari góor, ci ab xale bu ndaw bu am 10 ans, dem ba am 17 ans nga màggaalee noonu. Est-ce que xale bi du fa jaaree yàqu sax? Mbokk internet yi, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Kon tey jii nii parents yi, je pense que mën nañ, war nañ gën a mën a góorgóorlu ci wàllum communication, daal di instaurer li nga xamante ni si mooy ay complicité ci seeni diggante ak seeni doom, ba xale yi bu ñu amee lu ñu ragal wala bu ñu amee lu leen jaaxal, ñu ñëw di ko waxtaanee ak ñoom sans tabou. Mbokki internet yi, ñuy waxtaan ak suñuy parents sans tabou. Xale yi, bu ngeen gisee lu leen jaaxal wala lu nga xamante ni si nii choqué na leen, ngeen ñëw ngeen waxtaan ci ak seeni parents, ñu mën ci jël ay mesures. Moo gën ñu leen di def dara ci école ba, ci ay menaces lay commencer: boo ko waxee diw lii, boo ko waxee lii, sa yaay daf lay rey. Loolu lañ lay wax di la nax. Yow nga ñëw bëgg ko wax sa yaay, doo am fit bi, doo ñeme, parce que sa yaay amu leen complicité wala sa papa amu leen complicité, wala yow jàpp nga ne tey ji boo ko waxee danga leen di rey. Alors communication wax na ci baax. Ci biir l'école yi tamit war nañu jàngale li nga xamante ni si mooy communication boobee. Nga gis ñu menacé la wala ñu def la dara, parce que je pense que lépp tamit ci école yi lay commencer. La plupart du temps ci école yi lay commencer. Pourquoi pas, même bu dee commencé wul ci école yi sax, ci biir école yi ñu jàngale lu nga xamante ni si mooy ay méthode de communication dès le bas âge, ne la ah, boo gisee lii jaaxal na la wala lii gis nga loo wax te gis, demal ba ci sa parent nga wax ko. Bul am tabou ak say parents, bul am li nga xamante ni si mooy complexe. Parents yi tamit daal ci gën a góorgóorlu, daal di jàppale seen doom yi, di leen questionner, di leen laaj. As ndaw soo leen yoree, da nga leen di laaj. Mbokk internet yi, man loolu laa jàpp: ndaw yi boo leen yoree di leen, da nga leen di laaj. Am na ñu ne waaw, njabootu kanaara la, da nga leen di jiital topp seen ginnaaw.
Boo leen jiitalee topp seen ginnaaw it, dee leen xool, dee leen bàyyi xel, di gis, di xool seeni changement, parce que tamit comment nga mën a nekk ak xale bu am 10 ans, ñu koy violer te yow doo ko remarquer? Parce que normalement dina am lu nga xamante ni si mu ngi génn ci moom lu anormal. Di nga bu dee am nga seetlu tuuti, di nga gis ni que doxinam changé na, parce que xale bu am 10 ans attanul yenn yi, di nga war nga gis, war nga def ay remarques. Kon nañu gën a am seetlu ci ñi nga xamante ne si ñooy xale yi, gën leen a bàyyi xel, gën leen a farataal di waxtaan ak ñoom, di leen laaj seen xalaat ci lépp lu am, di leen expliquer cas yi nu mu demee, di leen wax ni que di leen wax ci wàllum sexualité. Du question que da nga leen di yàq, mais da nga leen di xamal ni que lii baaxul, lii baax na, lii âge bi la war a commencer, lii warul commencer, lii boo marié nga ko war a def, lii boo marié wul waru koo def. Am na ñu naan nag waaw, dafay yéeg li nga xamante ni si mooy curiosité xale yi ba ñu essayer ko. Déedéet, am na communication yu nga xamante ni si ni mën nga ko aborder, nga wax ak xale bi, dina la dégg te mën na bañ a dem ne dafay essayer. Mbokki internet yi, ngeen wax ma li nga xam ne si moom yéen moom ngeen xalaat ci cas viol yi nii nu mu baree nii. Yéen xalaat ngeen ni que yéen kan mooy responsable bi? Bourreau yi la ñoom, wala bourreau yi si jëmam dañ leen di provoquer, wala tamit ñi leen di provoquer, est-ce que tamit du li nga xamante ni si def nañ leen ko, c'est pas injuste? Parce que peut-être aussi jugewuñu ci wala jëluñu intention di provoquer waate, dañu jug rek daal di par exemple sol seen yére, amuñu ci benn mal intention. Bourreau yi nag peut-être ñoom ñoo ñàkk ñoom ñoo xeebadi wala ñoom ñoo seexloo di bay def yenn yii nii. Parce que tamit yaa ngi ñu ngi gis fële ne ci Joal rek, wax nañu ko fi, ki nga xamante ne si maître coranique am moo ko violé. Mbokk internet yi, ku lay jàngal alxuraan, ñëpp ne waaw kay, ku sell kaa ngi ni mu ngi nii, xam nga ñëpp dañuy am confiance ci yow. Pourquoi ngeen di mbubboo loolee noonu, di profité di def yu bon yooyu noonu, alors que dëppoowul ak li nga xamante ni si moom la diine santaane? Kon mbokk internet yi, la question qui se pose mooy: à qui la faute? Mbokk internet yi, cas de viol yu bari yi nii yëpp, affaire inceste, affaire de pédophilie am ci lépp, dara jamono ji lu ne am na si fi mu toll nii. À qui la faute? Aux jeunes, aux parents, aux victimes, aux bourreaux? À qui réellement la faute? Mbokki internet yi, ngeen bàyyil ma seen avis ci commentaire yi. Ay ca mbokki internet yi, tey nag li moo nekkoon li nga xamante ni si mooy sujet bi ma leen indiloon ngir ñu waxtaanee ko, parce que nee naa leen à chaque fois rek bu ñu revuer ba pare, daañu leen indil benn sujet bu fës, ñu teg ko ci table ji, ñu daal di koy waxtaanee, ñu déglu ci seen xalaat. Man nag jox naa leen sama xalaat ba pare. Yéen it def leen ni man, ngeen jox ma seen xalaat ci li nga xamante ni si mooy commentaire yi, ngeen bindal ma fa seen avis, à qui la faute ci ñi ma leen limal nii yëpp nii. Ay ca mbokk internet yi, maa ngi leen di ñaanal ngeen yendu jàmm.